La ma Abdou Nguer mujjee wax démb. Kon tey su fekkente ne toog naa ba déggaat ne dañ ko indi renvoyé dossier ba la ci li ma dégg sànq, amaguma ci information bu leer. Léegi dossier yi ñu ko doon toppee dañ koy atte tey, alhamdulilah. Jàpp naa ne bu dee délit de diffamation, peine bi ci gën a bëri 6 mois la, te Abdou Nguer def na ci kaso bi 6 mois. Kon jàpp naa ne tey ñun mën nañoo sant Yàlla ne buñ ko attee dañ ko bàyyi mu dem ñibbi. Ndax tam de man dem na délit d'opinion laa defoon, ñu tëj ma 6 weer, tëdd naa 6 weer kaso yi tëdd. Mais dama daan wax institution, ñu bëri dañ koo ragal, mais institution sax léeg-léeg nga ëpp sens kiñ atte. Ndax Assane Diouf institution la demoon te moom a njëkk a génn kaso bi, ndax 4 mois la fa def génn. Te man Assane Diouf maag moom lañ jàpp noonu, le 26 lañ ko jàpp, man ñu jàpp ma le 27. Man ñu atte ma 6 mois, te Assane Diouf atte wuñ ko. Ñëpp doon yaakaar ne du gaaw a génn, te Assane Diouf moom a njëkk a génn, ndax bi juge bi attee 4 mois la ko tëj. Kon jàpp nañ ne ñu atte ni, jàpp naa ne nag problème mu sénégalais yi du problème mu jàpp Abdou Nguer tëj, jàpp Ablaye Ndiaye tëj dem. Man que ma tëjoon, ndax Ablaye Ndiaye da doon def bi ma génnee ci kaso beeg léegi benn tànk bu ma delloo ci ginnaaw amul, parce que ñun ay sëtu Serigne Ndiaye Ndiaye lañ. Sénégal dafa amoon ñu xeexoon indépendance, am ñooñu am lu ñu serviral suñu réew, am ñu xeex ba jële fi socialiste yi parce que jàppoon nañ ne libéralisme moo gën, ay ndaw ko defoon. Am ñu xeex ak Ousmane Sonko ba jële fi Macky Sall. Booba ñoo ñun tamit ñu ñëw xeex, ñu bàyyi leen ci 2 ans. 2 ans yi, sénégalais yi, ki faloon Ousmane Sonko ak ki faloon Ousmane Sonko xam nañ ne réew maa ngi metti bay bëgg a dee, muñ tey téena fi nekk ku sëgg say rankoñ wadd. Det kese yow, det kese, det kese kay boo amee bu dee dëgg la. Maanaam man li ma jàpp mooy Pastef dañoo jàpp ne sénégalais yi jànguñu quoi, jànguñu quoi, parce que yow mën nga jàpp sa 4000 cancres, amoo 4000 cadres, mais 4000 cancres nga yor, parce que bu amoon ay cadres, 4000 cadres, mu waxtaan ak ñoom, su Ousmane Sonko waree génn ne det kese dafa am, det kese boobu mu war a wax ne dafa am, kon cadre yooyu daañu encadré Ousmane Sonko. Mais comme passé unique la gëm, boppam la gëm, waxi boppam la gëm, kon ñun gëm nañ ne dette cachée bi mu doon wax noonu loolu amul. Parce que ñun waxoon naa leen tey, gis ngeen disposition bi président Macky Sall jël pour taxawal leen. Wax naa leen rapport bi ñun déposé nañ ko bu yàgg. Dette intérieure ak dette extérieure nit mënu koo boole, wax nañ ci, waxate ci quoi. Ousmane Sonko nag xam nga lu mu war a xeex ba lim digoon sénégalais yi mu def ko. Moo ne woon su ma faloo 2 weer ma soppi réew mi, daan ne budget Sénégal mën naa ko multiplier par trois, ne FMI, Banque mondiale, ku ñu gërëm, ku ñu gërëm wa ku ñu gërëm yow war ngaa tiit, ndax FMI. Mais wax na dëgg, FMI, Banque mondiale du ñoom ñooy financer réew. FMI, Banque mondiale dañuy contrôler signaux économie dëkk. Ba bi njëkkee ñëw dañ ne Sénégal mu ngi signaux vert. Président Macky Sall lan la waxoon? Da am nañ déficit budgétaire 2024, déficit budgétaire de mille de huit cent de huit cent de huit cent 860 millions, ma ne 860 millions. Année 2024 bi ñu ngi ci 1300 et quelques milliards de déficit budgétaire, te 860 la ñu woon am. Ñu dem leb 1150 milliards ba leb ay eurobond, ñu leen ci posé ay questions, tontu wuñ ci. Ñu dem nasaxal économie réew mi ba Sénégal dellu ginnaaw, déclaré fi une dette cachée ba FMI, Banque mondiale taxaw, mënatuñoo lever benn finance, salaire yi réew mi sax mënuñu ko assuré. Ñu wàññeeku waat toog bëgg koo motlee, jàpp détenu yi dugal leen ci biir kaso bi. Man surtout Serigne Ndiaye Ndiaye laa dugg naa kaso génn kay, mais gàcce ngalaama rek lay dégg. Sénégalais bu mu neex ak bu mu naqari, bi ma demee ci biir kaso bi dama faa taxaw dignement. La ma def ci kaso bi, ku ko bëggoon a weddi sax, détenu yey génn weddi ko, ndax la ma def.
Réew mi doxul, mais FMI nee nañ ñu ngi jaajëfal Ousmane Sonko ak Diomaye ci seen transparence ak ni ñu téye économie.
Waaw, xam nga, waaw, baax na, xam nga wax nañ dëgg kay, ñu ngi jaajëfal Diomaye ak Sonko, waaw, baax na. Waaye trésor public gi fay salaire ak Senelec gi na état fayul facture état, jaajëf la wax kay. FMI bu ne woon Sonko ak Diomaye jaajëf, sénégalais yi ndax jaajëf lañ wax? Nañ def micro trottoir ndax sénégalais yi am yi dem jën di dem marché di jënd courant di jënd wayfal, ndax sénégalais yi wax nañ jaajëf? Ja moom moo ne woon sa FMI kum gërëm ak Banque mondiale bayee boo nga xaru. Xam nga loolu bu ko Sonko waxee, waar baa ngi taxaw, ndax la commission VAR moom ñu ngi leen sant di leen gërëm. À la minute, à la minute, à la minute, à la minute, à la minute laa wax, à la minute, à la minute, à la minute, à la minute, parce que à la minute bi nga xam ne moom la ñuy wax, moom lañ leen di waar, man moom lañ leen di waar, man moom leen di waar. Kon nag li ma jàpp mooy Ousmane Sonko na régler problème mu sénégalais yi. Bu yaakaar ne dafay jàpp man li ngeen def nii yéen, man dama leen a faalewul. Ma xoola, waaw, Pape Malick Ndour, waaw, mais parce que waaw, d'accord, ma ne ko d'accord, d'accord, ma d'accord, président bi def nañ leen d'accord, d'accord, d'accord. Xamoo leen ma, xamoo leen ma, dama ne laa wax Pape Malick Ndour, dama ne buñ ne dañuy jàpp, waaw, non, yow man ci réew mi laa nekk, ñoom xam naa leen, caméra yaa ngi nii, jël leen rek, jël leen, Li may wax laa wax, bu ma yóbbuwoon biir siège Pastef ma wax ko. Dama ne laa wax, Pape Malick Ndour, balaa nga koy tuumaal da ngay delluwaat li indi woon coow. Dafa amoon ku demoon Sweet Beauté, ñu porté ko plainte, wuy jiwul, ñu tuumaal Mame Mbaye Niang, ñu porté ko plainte, wuy jiwul. Waaw, xoolal, jël leen caméra yi, jël leen, jël leen, jël leen, jël leen, jël leen, jël leen, jël leen caméra yi, jël leen, jël leen, jël leen, jël leen.
Non, ok, gis ngeen mbokk yi, ñoo ko gisandoo. Ah, mu doon benn échauffourée bu am ak benn ak coow lu am ci ki nga xamante ne moom mooy Ablaye Ndiaye ak ay militants, ay sympathisants Pastef. Donc Ablaye Ndiaye nekkoon di yëkkati ay.
Sama xalaat laa wax, sama xalaat daal, man jàpp naa ni, bon, jàpp naa ni.
Mais ce qui n'est pas normal mooy ce qui n'est pas normal mooy fii bu nekkee.
Lii la ma Abdou Nguer mujjee wax dem. Kon tey su fekkente ne toog naa ba déggaat ne
Nekk am na liberté, libre nga wax ci nu mu la neexee, n'est-ce pas? Mais jàpp naa ne Ablaye Ndiaye bu doon wax ci, dafa wax ci FMI loo xam ne ñoom jàpp nañ ne du dëgg. Képp koo xam ne da ngaa wax loo xam ne du dëgg, mais dañ koy weddi. Je pense que loolu la quoi, parce que kenn.
Est-ce que duñ ko def tamit avec la manière aussi, bàyyi ba wax ba pare, ñu ñëw aussi ñoom bu amee ay kàddu ñu yëkkati, ñoo défendre seen bopp aussi, mais pas ñëw andi ko ci aussi.
Absolument, loolu it vraiment désordre la quoi, parce que wax dëgg Yàlla mënoon nañoo def changement d'idée quoi, kenn ku ci nekk wax sa xalaat, parce que loolu c'est important quoi aussi. Ak nu mu mën a mel, Ablaye Ndiaye aussi citoyen la, sénégalais la en même temps, war na mën a wax xalaatam. Mais su waxee loo xam ne du dëgg, ñun daal liñ dul nangu, ñun patriote, lenn kese la, mooy képp kuy insulter Ousmane Sonko dañ koy faj. Ak nu mu mën a demee dañ koy faj. Duñu nangu kenn kuy saaga Ousmane Sonko, loolu duñ ko nangu.
Mais Abdoulaye Ndiaye bu ñëwee di wax ci FMI, man dama jàpp ne il a le droit mu wax li xew ci Sénégal. Su fekkee ne yéen waa Pastef li muy wax dérangé na leen, da ngeen war a bàyyi ba mu pare ngeen ñëw def seen réplique. Mais ni ngeen koy defee nii tamit, vraiment da ngeen ñu yàqal suñu liggéey, parce que bu ñu jëlee micro yi, caméra yëpp di tàkk, Ablaye Ndiaye di wax, waa Pastef yi ñëw di kii, loolu day tax média bi li mu bëgg a jël yëpp du ko mën a jël. Mais réplique bu ngeen koy def, da ngeen ñëw laaj micro rek ñu jox leen, ngeen jël ko normal.
Boo paree nga wax, da ngay intervenir.
Non, waa Pastef moom mosuñoo andi désordre. Waa Pastef, ku leen xam ci yar ak teggin nga leen xam ak défendre seen projet. Comprendre nga? Ablaye Ndiaye bu taxawee fii wax ci FMI loo xamante ne bi du dëgg, dañ ko war a weddi. C'est ça la vérité. Mais ñun moom du ñu indi désordre moom. Ku ñu xam-xam ñu si yar ak teggin, waaye ku ñu xam-xam ne ci lépp lu ñu nekk dañ ciy dem ba jeex, jusqu'à la mort. Je pense que war nañ ko mën a defaraat ba mu rafet. Ah, fi may daaneele sama kàddu lenn rek la, justice bi laa bëgg a wax. Renvoi yi ñuy def nii, mais ñi ngi ne kaso yi, bërki démb ministre de la justice nee na kaso yi dafa fees, plus de 3000 et quelques personnes ñi ngi fa. Mais ku ñu jàpp flagrant délit ba pare di la renvoyer, man damaa jàpp ne justice deful liggéeyam. Man loolu laa jàpp, te loolu lu ñu war a seetaan la. Tant que ñi ngi def renvoi de libéré flagrant délit, détenu yi day, kaso bi day gën a fees, détenu yi dañuy gën a bari. Loolu dañ ko war a régler. Jërëjëf, merci, jaajëf, merci.
Aca, mi ngi noonu. Yaakaar naa ne kon comme ni ngeen ko déggee, ah, donc Ablaye Ndiaye ak ñenn ci ay patriotes doo leen daal di yóbbu, jóge leen ci oto takk der yi, yóbbu leen. Donc loolu xam naa ne dinañ ko toppal ci kanam ak kanam pour ñu gën a xam exactement fan la nar a mujj. Ndax kat wax dëgg Yàlla, ñu on était témoin, ndax ñi ngoon fii di jël ki nga xamante ne moom mooy Ablaye Ndiaye. Ñun jàppaluñ kenn tànk. Wax dëgg Yàlla, ñu moom la presse ni ñu joxee waa APR kaddu, noonu la ñuy joxee Pastef ak keneen ku fi nekk aussi kaddu. Donc comme demee nii, Ablaye Ndiaye nekkoon di yëkkati ay kàddoom, di wax dugg ci li nga xamante moom mooy wàllu FMI, ki nga xamante moom mooy.
Ñoom ci seen wàllu bopp ñu ñëw maanaam di assister li nga xamante ne moom moo fi xew. Bu fekkee nag man mënuma comprendre parti boo xam ne dafa nekk au pouvoir, ñu lay xaar ci nga défendre wala Ousmane Sonko génn nga jël say influence.